Yàlla bu ma jógee nii, naa sol samay daal, lépp luñ ci war a def lu ma wax danaa ko def.
Jërëjëf papa, jërëjëf papa. Ma sañoon vraiment dama lay jël nga doon sama soxna.
Ay Moustapha.
Seere naa ci moom ab njullite ak njub, te xam naa ne am na ngorit. Loolu moom bu la ko yebalee ci man pour nga seet si moom, mel na ni rek am nga. Moustapha moom macha Allah, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Ah, loolu Moustapha, loolu doy na waar de.
Ma bëggoon nag bu fekkee yow am na loo ci xam nga wax ma ko, ndax jaaxle naa trop te xaw ma lan la.
Noyo jëmi boo koy may war nga ko may koo xamante ni xam nga ko. Moustapha xamuloo ko guddi, xamuloo ko bëccëg. Ah, ci ñun ay tooro de pire lañu. War nga xoolaat bu baax li ngay def, ndax Moustapha waroo ko may sa doom.
Yo mu yo malmano malduno tana yalla yo o dañ hen ɓiɓɓe 15 nduwa commencé jibingol ya ceerno Touba o cella nguura wonki ma laato gañama tongue yole maaji jeeɗiɗi ndewoñe goron deele gorel ha wona 15.
Man bugguma ci sëy bi dara. Bugguma ñu ànd tamit.
Waaw, ma yàq ko.
Noo ko mën a yàq rek.
Sëy bi ma yàq ko wala ma yoomal waa ji kay bu la nekk kay moom Fofana kay mën na ko.
Nu mu mel baax na. Na yoom.
Waa ji mu yoomu.
Waaw.
Yaa wakki loolu bul ñëwaat fii nga wàkk ma dindi boobu de.
Doo ko mës a dindi.
Voilà.
Xale bu mel nii jonga maa nii duma ko lalal.
Ah Moustapha, sa kër yëngu na de. Fii fi mu taxaw nii, sa kër yëngu na de.
Yëngu bu demee nag.
Soit di nga tas sa sëy wala yéen ñaar dina am ko ci gaañu.
Tas.
Moom li mu wax xes a wax dara du ko dindi.
Yaay yaay.
Yow si la xamal xale bi lan la?
Yaay Moustapha